Njiiti réew mi, His Excellency Adama Barrow, wonewaat na pas-pasam pour njëm kanami réew mi. Xàmmee na ne pour yokkute mën a am, fokk ñu am ay yoon yu baax, ay lopitaan, courant ak ndox bu baax ak yu ni mel. Te pour ñépp bokk ci yokkute yi, Président Barrow joxe na ite defar yoon yi ci dex gi, defar ay tali yu baax, ay pont ak yeneen yoon yu ndaw yi, surtout ci dex gi. Bokk na ci yokkute yi nag tabax ay marché, International Conference Center, te dooleel wàllu wérgu yaram gi ngir mu gën a yomba. Ci nguuri Barrow, Gambia ubbi na buntaam yi ci àdduna si, waaye gën naa takku ngir defar airport bu ànd ak jamono, am ay jumtukaay yu mujjanteeli jamono pour teeru gan yuy ñëw fii ci biir réew mi. Tabax ay jàngeekaay yu baax ngir dooleel jàng ak jàngale lu soxal nguur gi la ci njëm kanami jàng, surtout jàngi métier. Président Barrow am na pas-pas pour gën a dooleel séddaale courant, ndaxte lii bokk na ci li gën a am solo ci koom-koom ak njëm kanami réew. Lii yépp nag lu gën a ndaw la ci li tax ñuy oo ñépp ñu ñëw bokk ak National People's Party, gunge Président Adama Barrow mu dem ci IEC ci bési alxames, ñeneteeli fan weeri novembre, pour mu yóbbu kayit yuy tax mu taxaw pour nekkaat président ci presidential elections bii di ñëw. Président Barrow, li ko tax a jóg mooy jàmm, njëm kanam ak bennoo.